Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ulil fadli wal istiqaamati wa tamkin. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñu Yàlla yónni ci mbindeef yi, ak ñu ñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa kon ba ñoom ñi nga xam ne borom yi ngëneel lañ ak sax ci njub. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu diwaanu salawaat, nuyób islaam, te mooy assalaamu aleykum. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salawaat gi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag suñu salaatu mooy: allahuma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladi jaa bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Salaatu googu lañ ànd ak fas yéene ànd ak yéen, muy salaatu goo xam ne nii salaatu goo xam dafay junju julli ci yonent bi, waaye ak junju lenn melaw ci melaw yonent bi, ak di def iqtibaas ci li ko Yàlla wax ci Alxuraan ne ko: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Mu tàmbale ci allahumma. Xam ngeen ne allahumma aslo mooy yaa allahu. Miim gi tamit ci allahumma li taazimi wa duaa la. Salli wa salli, mu indi ñaari fi'la. Te wax naa ne jullik Yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg ca almalawul aala. Wa sallim, te nga dolli ko musal, dolli ko wóolu ci sunu sang Muhammad. Muhammad mooy sangub doomu aadama yépp. Muhammad bi nga xam ne jaa bil haqqil mubin, moom de indi na dëgg gu fés. Di melal yonent bi ni moom kat moo indi dëgg gu fés gi, gu leer gi. Waaye wa arsaltahu rahmatan lil alamin, yow kat yaa ko yónni mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yépp. Loola kat moom la Alxuraan wax sax: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Dañ laa yónni képp ngir nga nekk yërmaane ñeel mbindeef yi. Kon bil haqqil mubin mooy diine ju wér ji, ju leer ji. Ba noppi nag melal yonent bi ne moom yërmaane la ñeel mbindeef yi, te Yàlla ko yónni ci mbindeef yépp, nit ak jinne ci la ko Yàlla yónni. Kon salaatu gi daal salaatu gu am solo la, salaatu gu bari ngëneel la. Képp ku ko saxoo da nga am ràmmuk yonent bi, ñu jéggal la say bàkkaar yi, yëkkati say daraja, day def barke ci say jëf, def barke ci sa wërsëg, di joxe yërmande, di joxe yërmande sunu borom, di jox ak dal ki koy def. Day tax a jaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal siixa bi dafa boole julli ak sëlmal ci yonent bi, waaye boole melal yonent bi ni moom mu indi dëgg gu fës gi, waaye moom la Yàlla yónni mu nekk yërmande ñeel mi ne fi. Salaatu gi comme neex mën nga koy liggéey 18 ba 33, 66, 92, 114, 129, 166 ba 236 ba 489 ba 1000 ba lu waay man. Kon siixa bu am solo la, muy sunu salaatu tey gi, te mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin allati jaa bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.